Unzila fihi alquran. Mu ne weer la woo xam ni ci laa tànn wàccee ci alquran. Loolu nekk ab soññe ngir jullit bi xam ni weer wii weer la wu tedd, waaye weeru alquran. Bu ko defee mu xam ni li mu war a njëkk def mooy mu déglu alquran ci weer wi, waaye mu takkook alquran ci biir weer wi. Ndax li ñuy mën a defal Yàlla ci diine léppam ci téereem bi lañ koy jële, waaye it nanu ko war a déggee moom moo ñu ko war a wax, moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ginnaaw bi mu farataalee ci ñun koor, mu xamal nu ñi moom ci weer wi ci la wàccee alquranul karim. Moo tax sunu jotaay wi tey ñu dippee ko Ramadan shahrul quran, mooy weeru koor, weeru alquran. Comme ne alquran benn xaraf rek mën naa muccal doomu aadama tàbbal ko aljanna. Alquran benn xaraf rek mën naa tàbbal nit aljanna. Sunu borom subhanahu wa taala, li jullit bi war a njëkk def mooy mu xam ni alquran mooy loo xam nit ki da ko war a dégg, ndax lu mën a nekk la. Alquran dañ ko war a dégg, mooy li ñu tuddee mafhumul quranul karim, compréhension bi ñu war a am ci téere bi Yàlla bi. Imam Shawkaani dafa wax ni fa huwa kalaamul munazzilu ala rasul. Mu ne alquran mooy kaddu goo xam ni sunu borom mi ngi ko wàccee ci yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, maktubun fil masahif, ña ngi ko bind ca téere ya, manqulun ilayna naqlan mutawaatiran, ñu toxal ko ci ñun toxal boo xam ni dëppoo saxaaba yi da cay am, benn werante amul ci ni lii alquran la wala du moom. Ci saxaaba yi dañ ko nettali mutawaatiran, mooy dëppoo ci ñoom ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Ñaareel bi mooy ñu xam ni alquran aaya yi dafa wàcc ngir ñu jàng ko, mooy alquran dafa wàcc ngir ñu jàng ko. Sunu borom moo màggal weer wi, moo ko rëyal ba jagleel ko wàccub alquran, mu nekk kéemtaan, mu nekk luy tegtale ni weer wi bokk na ca màggaayam. Sunu borom romb weer yépp, bàyyi weer yépp, jël weer wi jagleel ko alquran. Moo tax mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda. Sunu borom nee na weeru koor gi ci laa wàccee alquran, mu nekk njub ñeel nit ñi, nekk lu leen leeralal seen yoon wi ñu war a jaar, di leen dimbali ñuy mën a ràññee lu baax ak lu bon, lu jub ak lu dëng. Ibnu Jawzi dafay wax ni alladi unzila fihi alquran fihi salaasatu aqwaal. Mu ne weer wi nga xam ne ci lañu wàcc alquran am na ñetti mbir. Benn bi ci jëkk mooy mu ne unzila fihi alquran jumlatan waxida, ci la Yàlla wàccee alquran ca lawhul mahfuz, indi ko fu ñuy wax baytul izza ci àdduna, asamaanu àdduna bi. Loolu mooy wàccee gi ñu njëkk wàccee alquran. Moo tax sunu borom ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, maa wàccee alquran jëlee ko ci lawhul mahfuz indil ko baytul izza ci samaa dunya bi. Ibn Abbas wax loolu. Mu ne it unzila alquran bi fardi siyaami, alquran dañ ko wàccee ngir farataal weeru koor. Mujahid ak Daxaaka nettali nañu loolu. Ñu ne it inna alquran ibtadia bi nuzulihi fiihi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne aay yi njëkk wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko fekk ci biir weeru koor. Aay yi njëkk wàcc Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko fekk ci weer wi nga xam ni mooy weeru koor. Kon weer la woo xam ni Yàlla jagleel na ko alquran. Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy jàng, mu digal ko it xeetam, jagleel leen ko. Sunu borom wax na ci suratul Kahf di digal ab yonentam ne ko watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubaddila li kalimaati walan tajida min dunihi multaxada. Sunu borom ne ko jàngal li nga xam ni moom lañ la wax yu wàcc ci yow, bàyyeekoo ci sa téere borom, sa kàddu borom moom dara du ci soppiku. La mu wax lool la wax, ndax ay kàddoom du changer benn yoon. Sunu borom dellu waxaat surtu Naml, innama umirtu an abuda rabba hadihi albaldata allazi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna awwala almuslimin wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Mu wax moom yonent bi salaa sallam ne dañ koo digal mu wéetal Yàlla ci dëkk bi nga xam ni mooy Makka, waaye dañ koo digal mu nekk ku njëkk nekk ab Muslim, mu jébbalu ci xeetam, mu nekk it koo xam ni dafay jàng alquran. Sunu borom daal di dellu waxaat ko ne ko tagg lool xeet wi ñi nga xam ni dañuy jàng alquran, ni dañoo nekk di commerçanteeg borom bi subhanahu wa taala, commerce boo xam ni bu am njarka la, commerce boo xam ni daray pertement nekku ci, lépp bénéfice la. Loolu nag léeg-léeg seytaane moo dul bàyyi loolu, ndax alquran amul dara lu ko gën a mën a bénéficier doomu aadama ci tey ak ëllëg. Waaye léeg-léeg seytaane mooy frenkulaayu ci xelu nit ki, jëfandikoo tayalam, jëfandikoo ñàkk farloom, ba sax mën na fee dund ba dee du mën a xam téere Yàlla bi nuñ koy liire. Te loolu chaque fois ñu wax ni gàcce la, nga koy wax sax ci biir mbooloo ay jullit. Mbooloo jullit nga mën a wax majorité bi yépp ay analphabète lañ ci seen téere borom. Mën nañoo liir lu ne ba mu des téere Yàlla. Te téere Yàlla bi gën a yomb lu ne nag, sunu borom nee na wa laqad yassarna alqur'ana li zikr fa hal min muddakir. Ana amul dara lu gën a neex a jàng, yomba jàng, yomba jàngale ci alquranul karim. Yitte bi rek mooy manqué, yitte bi rek. Buñ ko joxee yitte rek, ren balaa déwén nga bokk ci ñiy tàmbale minal fatiha wa baqari ila naas, di ko wàcc ca sa kéem kàttan. Ay saa boo toppee yitte àdduna yi rek, topp yi nga xam ni mooy yóbbu këf xale yi ci ay WhatsApp, ci ay revue de presse, ci ay journal, ci ay télévision, ci ay programme football, ci ay programme làmb, da ngay dund ba dee doo mën a jàng sa téere borom. Lii rek mooy première étape. Waxuma nag nga dégg ko, waxuma nga jëfe ko far, ndax téere bi dafa war a nekk yitte yi bépp jullit, mu ci xëy di ci gont di ci jàng. Sunu borom ne inna alladina yatluuna kitaab allah, ñi nga xam ni dañu xëy di jàng téere Yàlla, wa aqaamu solaa, di taxawal julli, wa anfaqu mimma razaqnaahum, tey dépense ci leen Yàlla wërsëgal, sirran wa alaaniyatan, ci lu feeñ ak lu nëbbu. Sunu borom nee na yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ñooñu ñi ngi yaakaar commerce boo xam ni njarka rek la, daray perte ma ne nekku ci. Sunu borom ne li yuwaffiyahum ujurahum, Yàlla dana leen fay seen pay gu rëy, wa yazidahum min fadli, Yàlla yokkal leen ci ngëneelam. Yàlla ñooñu da leen di fay ba pare yokkal leen ci mbaaxam ak ngëneelam. Innahu moom Yàlla gafurun shakur, ndax moom Yàlla mooy jéggale, mooy ki gën a sant ñépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax jullit bi dafa war a góorgóorlu jéem a jàng téere bi kéem kàttanam, nu mu ko mënee rek na koy defee noonu, fu mu ci sonnee rek ak fu góorgóorloom yem mu xam ne fii la yem. Waaye nag teg ko nele, loolu danger bu rëy la. Yonent saa sallam moo ëpp ñeewante ci xeet bi, moo gën a bëgg xeet bi yëpp dugg aljanna, waaye ëllëg dafay kalaame xeetam, dafay kalaame xeet bi borom bi tabaaraka wa taala. Ndax lan? Dañoo jëloon téere bi teg ko ni tege. Sunu borom nee na keroog yowmal qiyaam yonent bi lu muy ñeewante ci xeet bi yépp, Day wax rabbi inna qawmi ittaxadu hadha alqur'ana mahjura. Yàlla ay la yéwén, sama nit ñi, sama mbokk yi, sama ñii nga ma yónni woon ci ñoom, danoo jëloon téere bi teg ko nele, meuble lañ ko def, néew ba néew, dëj ba dëj lañ koy wàcc, wala kuy sanc sa kër, wala ku am lu la jaaxal. Mel na ni soññe ci liggéey jumaa ji jot na, lu ci waay am mën ko, bu kenn xeeb, bu kenn yéem. Waaye nit xëy rek ne sama yitte bu njëkk, sama wird yi may njëkk a def bokk na ci téere bi jàng ci, donte benn page la, donte ñaar la. Loolu ab jullit war na cee bàyyi xel bu baax balaa moo bokk ci ñi ñu kalaame ëllëg. Te kalaame keneen mën naa woyof, kalaame yonent bi ci borom bi tabaraka wa taala, loolu lu diis la. Yaa rab inna qawmi ittaxadu hadha alqur'ana mahjura. Tey yow sama borom, sama nit ñi dañoo tegoon alquran, dañ koo gàddaayoon, dañ koo gàddaayoon. Te loolu moom defe naa ni jarul sax commentaire, ñu bëri dañoo gàddaay alquran. Waaw, gàddaay ko ci bañ koo jàng, gàddaay ko ci bañ koo dégg, gàddaay ko ci bañ koo jëfe ci anam yu ne. Te loolu jullit ñi ci boppam ñoo ci war a joxoñ seen bopp. Ñaareel bi, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñëw di jàngale alquran nuñ ko war a téye. Ay xadis yu bari la. Jibril alayhi salaam, yonent bi Yàlla bi xamle na ni da doon ñëw weeru koor wu ne di def ak yonent bi mu daarasa, mooy di ko jàngalaat alquran, di ko sawaat moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril. Mu ne sa sallam moo gënoon tabe ñépp, waaye kañ lay gën a tabe? Ci biir weeru koor. Mu ne jamono joo xam ne Jibril da doon ñëw di ko sawaat alquran, xiina yalqaahu Jibril. Wa kaana Jibril alayhi salaam yalqaahu fi kulli laylatin min ramadan. Jibril da doon ñëw guddi gu ne di ko sawaat alquran, di ko sawaat téere Yàlla bi, kàddu borom bi subhanahu wa taala, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa yudaarisuhu alquran, mu koy jàngalaat alquran, ndax Jibril moom mooy sëriñu sunu yonent alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo ko doon joxaat, di ko delloo, di ko sawaat alquranul karim ci biir weeru koor. Ñetteel bi, ngëneel gi nekk ci woor ak ngëneel gi nekk ci jàng alquran, boo ko boolee dangay gis ci ñoom ñaar dañoo am mbir mu rëy mu ñu def ëllëg. Te loola ñépp a ko bëggoon, mooy ki takkook alquran, takkook di sàmmonteeg weeru koor ak yeneen koor yi. Ñaar yooyu dañ lay ràmmu ëllëg yawmal qiyaama. Dañuy sol seen robb avocat taxaw di la tinu ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax lan? Ndax dafa am loo leen jaraloon, dafa am ñoom ñaar luñ la jaraloon ci àdduna, nga yegg àllaaxira nag ñu taxawu la. Loolu mooy koor ak li nga xam ni mooy alquran. Hadisu Abdullah Ibnu Omar mooy nettali, nee na yonente bi salaa sallam nee na assiyaamu wal quran yashfa'aani lil abd yawma alqiyaama. Yaqulu siyaam ay rab manatuhu taam wa shahawat binnahaar fa shaffi'ni fii. Mu ne koor mooy njëkk jóg taxaw ne Yàlla sunu borom, kii de ku sàmmante woon la ak bañ a lekk bëccëg ak naan bëccëg ak lépp luy dog koor, Yàlla tinuma ci moom, tàbbal ko aljanna. Weeru koor jóg taxaw, mu ne manatuhu nawma bi layl fa yasfa nii fii fa yasfaan. Mu ne weeru koor ñëw ne ah sunu borom, kii de li ma ko tere nelaw guddi muy jóg di ma jàng, mënuma la ko wax nu mu toll, Yàlla tinuma ci moom, nga tàbbal ko aljanna. Mbokk yi, ndax kuy nelaw guddi gi yëpp dana am lool? Ndax ku dul jàng alquran, alquran dina la taxaw ëllëg? Ndax ku dul sàmmonte koor, koor dana la taxaw ëllëg? Tontu bi mooy déedéet. Lu waay leble rek moom ngay fekk foofu mu doon sa bor, ñu fay la ko. Kon ku lebal koor wala nga lebal alquran, ëllëg alquran dina la taxaw foo xam ne da nga bëgg taxawaay lool. Lu say tuyaaba bari bari, loo baax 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 ak loo yaakaar texe, ah boo yeggee alquran tinu la, koor tinu la, ci la loolu moo gën a dal xel, te loolu fii lañ koy mën a liggéey. Ñeenteel bi mooy fexe ba bokk ci jotaay yoo xam ni dañ ciy jàng alquran, moo xam dañ koy jàng di ko mokkal, moo xam dañ koy firi, Moo xam dañ koy liir ngir gën koo mën a xam. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam dafa wane ay ngëneel yu bari yoo xam ne bu ci nekk baax na ci biir weeru koor. Bi ci jëkk mu ne man nafasa min muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allah anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Ku dindil sa mbokk jullit ab njàqare ak jafe-jafe, Yàlla teggi la njàqare ak jafe-jafe ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax yow ni ngay dindee njàqare ci sa tolluwaay yow nit, waaye Yàlla nag ci màggaayam ak ngëneelam ak kaweem ci la lay dindil njàqare àllaaxira. Te xam ngeen ni njàqare àdduna ak bu àllaaxira yamul. Yow sa mbokk jullit mën nga ko dindil njàqare àdduna, waaye bu àllaaxira bi Yàlla rek moo ko mën a dindil doomu aadama. Mu ne man yassara ala muassirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Mu ne ku yombalal ak mbokk koo xam dafa nekkoon ci jafe-jafe, nekk ci ay difficulté, nga soppi jafe-jafe yooyu mu nekk yomb-yombal. Xam ku nekk ci luwaas la, moo xam ku amul dépense la, moo xam ku bëgg faju te amul lu mu fajoo, moo xam ku am jafe-jafe la, nga fexe ba dindi ko, génnee ko ci usru, yóbbu ko ci yusr. Yàlla nee na, yonent sa salaam nee na Yàlla yombalal la àdduna ak àllaaxira. Yonent sa salaam dellu wax ni wa man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp ku suturaal mbokkam jullitam, képp ku suturaal mbokkam jullitam, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. Lii Sénégal war nañ koo dégg de. Aka ñoo yàkkam di gis mbootu nit rek def ko ci journaux yi, def ko ci pénc mi, def ko ci grand place. Yenn sa sam ne ku suturaal sa mbokk jullit, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. Amul kenn ci doomu aadama yi koo xam ne dafa parfait, amul. Kon sutura lu am solo. Sunu yonent teg ci ne wallahu fi awni al abd ma kaana al Abdu fi awni axi. Mu ne Yàlla mi ngi ci dimbali jaam bi feeg jaam bi mi ngi gestu jaamu Yàlla yi di leen dimbali. Gis nga ku la ëpp ndimbalu Yàlla mooy ki ëpp njëriñ ci doomu aadama. Feeg yaa ngi jéem a seet ñi nga tane di leen dimbali, yow ki gën a yor ndimbal, ki nga xam ne ndimbal fa moom la fekk baax, kookoo lay dimbali yow. Mu ne wallahu fi awni al abd ma daama al Abdu, feeg jaam bi mi ngi dimbali ki nga xamante ni mooy mbokkam ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemu ca, mu indi nag li nga xam ni moom la ñu gën a waxtaane tey muy wàllu alquran. Mu ne wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu bihi tariqan ila aljanna. Mu ne képp ku jóg sol say dàll di seqi ay jéego ngir sàkku ji xam-xam, Yàlla yombalal la yoonu aljanna. Yow da ngaa jóg di wuti xam-xam, Yàlla xàllal la yoonu aljanna. Muy li nga xam ne moo gën a tumuranke tey. Tey boo jógee ne da nga koy wuti, dañ la naan loolu moom yow da ngaa tardé. Boo ngàbboon sa téere damay wuti xam-xam, gars yi dañ la naan ñun moom xaalis la ñu wuti. Yonent sa sam nee na ku nga xam ne moo xàll, moo jóg seqi jéego di wuti xam-xam, Yàlla xàllal la yoonu aljanna. Mu teg ci lu am solo, mu ne wa majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah. Mu ne aw nit du ñu dajaloo mukk benn ci néegu Yàlla yi, lu mel ni jàqu Yàlla yi, yatluuna kitaab Allah, ñuy jàng téere Yàlla bi, wa yatadaarasuunahu baynahum, ñu koy jàngalante seen biir, illa nazalat alayhimu sakina, lu dul Yàlla day wàccee ci jotaay boobu ak dal ak sakina la fay wàcce. Wa xasiyatuhumu rahma, mu wàccee yërmandeem moom borom bi tabaraka wa taala ci jotaay boobu nga xam ne jotaayu alquran la. Wa xafathumul malaayika, malaaka yi dañuy ñëw, am na malaaka yoo xam ne yooyu rek, géew yooyu rek la ñu xaar, géew gu ñu jàng alquran foofu la ñu toog, bu ñu paree rek dem nañ seen yoon. Mu ne bi ci mujj nag, wa zakarahumullahu fi man inda, ñeenteel bi mooy Yàlla ci boppam day puukaree jotaay boobu ca malaaka yi nekk ci kaw, da leen xooleen jaam yële, dara taxul ñu toog lu dul di jàng di nafar sama téere bi nga xam ne moom laa wàccee ci ñoom. Ay waay, jotaay boobu boo ko bëggoon tey di nga wër ba sonn doo ko gis. Lu néew sax xëy na ci weeru koor bi fa lillahi alhamdu jàq yu bari danañu tafsir alquran, jotaay yu bari danay am, waaye léeg-léeg bu weeru koor jeexee rek ñu daal di koy teg na le, kenn dootu ko jàng, yeneen programme mooy am, te loolu dañ ko war a saxoog moom. Beneen ngëneel bi muy juróomeel bi, taallumul quranul karim wa taalimihi min ajali amal wa afdaliha, mooy fexe di jàng alquran di ko jàngale, di fexe di xam la muy wax ak jikko ya muy jàngale ñu nekk ca.
Ndax lislaam dafa soññe lool téere bi ñu koy jàng waaye di ko jottali ñeneen, ndax téere bi buñ ko dul woon jàng di ko jottali kon raaf na bu yàgg. Noonu lislaam yi amul pexe buñ ci deful, waaye tey la téere bi gën a sax ci dënnu jullit ñi, tey la gën a tasaaroo ci biir nit ñi. Kenn subventionné wu ko, kenn boolewu ko ci programme enseignement national yi, kenn boolewu ko ci yi nga xamante ni dañ leen a dooleel cim réew, bal sax dañ leen di xeex. Waaye tey la ëpp doole, tey ji la ëpp doole te ci kanam la jëm. Ndax sunu borom tabaraka wa taala moo ko ngem, nee na inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Maa ko wàccee, maa koy wottu, maa ko wàccee, maa koy wottu. Waaw, ku mën a diiranteeg mbagg sa borom nag nga jóg taxaw, su boobaa yow yaay dellu ginnaaw, waaye moom borom bi tabaraka wa taala alquran ci kanam ci kaw. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Nee na ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran su noppee jàngal ko ñamu tane. Jàng alquran sa kéem kàttan, lan ca mën nga jàngal ko ña nga tane. Nii la alquran di doxee. Nee na da ngay bokk ci xayriya ba, da ngay bokk ci ñi gën. Yàlla na sunu borom yombalal ñu ñun ñëpp ñu bokk ci ñi gën. Moo tax Ibn Xajar day wax ni alquran ashraful ulum, alquran mooy xam-xam bi gën a tedd. Mu ne fa yakunu man taallamahu wa allamahu li xayri, dafay nekk ki ko jàng di ko jàngal ñeneen. Ashrafa min man taallama xayra alquran. Mu ne ki jàng alquran moo gën a tedd keneen ku jàngul alquran. Ku jàng alquran moo gën a tedd keneen ku jàngul alquran. Nañ ko tuddee docteur, nañ ko tuddee lu mënta doon, waaye ki jàng alquran moo gën a tedd keneen ku jàngul alquran. Moo tax jàngkatu alquran yi bu ci kenn complexe, na nga yëg ni yow su dee yaa ngi sellal, yaa ngi góorgóorlu, ñiy jàng leneen rawuñu la, gënuñu la ci dara. Xanaa leen ñuy jàng loolu boole ceeg di jàng alquran. Waaw, ko defee jullit bi du jiital lu yées teg ko ci kaw li nga xam ni moo rëy. Yow sunu yonente alay bokk na ci alquran dafa gaaw a bari nit ab tuyaaba, comme niñ ko junjee ci buntu bale weesu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ki jàng alquran ay tuyaabaam day walbatiku ba moom ci boppam dootu ko mën a wàññi ndax bari waay. Moom yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud, mu ne man qara xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha wala aqulu alif laam mim xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Mu ne ki jàng benn lettre ci alquran am nga tuyaaba. Mu ne tuyaaba boobu 10 lay doon. Mu ne pour nga mën maa dégg, waxuma nga jël alif laam miim pour nga am 10 tuyaaba. Mu ne boo ne alif am nga 10, laam am nga 10, miim am nga 10. Ana lan moo gën a mën a gaaw a bari ci lii? Amul benn promotion bu gën mën a gaaw a bari nit tuyaaba ci alquranul karim. Boo jàngoon faatihatul kitaab ñaata tuyaaba am doo ko xam, lu bari lay doon. Boo jàngoon dara ci benn rubo wala benn xisib wala xel li lay baril tuyaaba nga nekk ci. Juróom benneel bi, mag ñu baax ñi dañoo joxoon alquran gëdd lool, amoon ay kaang yoo xam ne ñooy mokkal alquran dem di ko mokkalaate ci yeneen i dëkk. Sunu mag ñu baax ba ci sunu réew mii, mag ñu baax ñëpp foo dem dëkk bu ñu sancoon alquran moo leen fa yóbbu woon, day wëlbatiku dëkk boobu yëpp nekk dëkku alquran. Kon alquran boobu war nañoo góorgóorluwaat ñun ñi mujjee jamono, ñu bàyyi ci xel bu baax. Mel na ni waxtu wi dabe nañu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.